Heewi Baluwo ɓuri nuldugol mbuuɗi.
Yaadu, yaadu.
Good Morning Africa fii ci Africa TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci kër gi. Ñu amaat mbégte dellusiwaat tey ci suba si le, kon nuñ ko fas yéene ànd ak yéen saa su nekk, 9 ba 10 o'clock wala 9 o'clock si jotee, ñu ànd ak yéen ci programme bi. Su ko defee, tey tamit noonu lay demee. Ma amaat nag mbégte bu baax a baax, kon ni ngeen ko xamee, waaw, dama wéet ci plateforme bi, ànd si suma naataango yi di Maam Jibi ak tamit Mama Fall. Maam Jibi, maa ngi lay nuyu, naka suba si?
Waaw Amadou, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi amaat mbégte, kontaan, comme ni nga ko waxee rek, dellu si ngir na ma waxtaanee lépp lu jëm ci li nga xam ne moom la ñuy yaatal ci Good Morning Africa, ci li nga xam ne moom la ñuy ànd ak askan wi ay bés bu ay bu nekk ci suba si, fësal xët yi, yaatal lu jëm ci xibaar yi nga xam ne moo gën a fës ci biir kër gi.
Am na solo. Mama Fall, nakam, naka suba si, noo yeewoo?
Alhamdulilah, asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, di leen wax ne dal leen jàmm fii ci Eye Africa TV, comme niñ koy baaxoo di defee lundi ba àjjuma, ñu daal di leen indil xibaar yu leer te wóor. Fego ci ak ki nga xamante ne mooy suma naataango di Maam Jibi ak suma càmmiñ di Amadou, di leen wax ne naka ngeen fanaane?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Kii càmmiñ, kii naataango.
Waaw, kii suma càmmiñ la. Yow suma càmmiñ nga, kii suma naataango.
Man ma sa càmmiñ?
Waaw, déedéet.
Waaw, kon Kon mu ngi noonu.
Amadou mooy suma càmmiñ. Ah.
Ma ne ko ne kon mu ngi noonu, gars yi moom dégg nañ.
Problème.
Waaw, tey moom maa Amadou far si suba si.
Yàq sama der moom yàgg nga ci loolu, duma bett.
Am na solo. Su ko defee noonu lay demee, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne mooy Maam Jibi, xam naa ne am na xibaar yi nga xamante ne dina ñëw ci programme bi, comme niñ ko di defee saa su ne ci li nga xamante ne mooy ci programme bi. Lan moo gën a fees tey ci li nga xamante ne mooy ci xibaar yi ci biir kër gi ak tamit ci biti réew ba ci newspapers yi?
Ci comme ni nga ko waxee Amadou, tey yemook 31 ci weeru julaay atum 2019, daan waxtaane lépp lu nga xam ne mooy li gën a fës. Bokk na ci xibaar yi nga xam ne moom moo gën a fës ci biir kër gi, daanu ko yaatal. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy président bu India muy ci biir réew mi, démb la fi yegsi, diñ ci dégg lu gën a yaatu. Team Gëm Sa Bopp def nañ press conference, loolu tam di ngeen ko déggee ci biir jotaay ji. Noonu tamit National Assembly member bu Wuli West, muy Sidia Jatta, gaaral na kàddum foofu ci fi nga xam ne moom moo nekkoon ci bërëbu National Assembly bi. Bu ñu ci jógee daanu ànd ak newspaper review, Mama Fall dina fësal xët yi gën a yaatu ci biir li nga xam ne moom moo nekk Voice newspaper, Point newspaper ak Standard newspaper. Loolu la ñu yeewoo tey ci suba ji, na ma ko indil askanu, yaatal faram-fàccee lu nu mel.
Am na solo bu baax a baax, comme ni nga ko waxee, ni nga ko indee tamit leer na. Su ko defee, waaye nag ma yeggee leen nuyoo Mister Keita o naka, fàtte naa sa de, ma tase ak moom démba. Xam nga rek mooy loolu, mu ne kuy safoo di seetaan programme bi, mu kontaan lool nag ci lu ñuy def. Mu ne ma nuyul ma sa gaay yi, kontaan naa ci yéen. Waaw, mu nekk daal li nga xamante ne lu am solo. Mu ne suba bu nekk bu yeewoo rek, Africa lay njëkk a seetaan Good Morning Africa balaa moo xëy dem def dara.
Mister Keita, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Mister Keita tigi.
Jox sa wàcc.
Ah waaw, Mister Keita daa foog na ne.
Waaw, Mister daal.
Waaw, moom sax xam na, su fekkee dama juum dama jégal, waaye daal xam na ne moom xam na moom laay wax. Waaw.
Su ko defee,
am na solo, ñu kontaan ci loolu. Su ko defee, gannaaw loolu, ñu ànd ak li nga xamante ne mooy ci xibaar yi ci biir kër gi. Comme Maam Jibi ni nga ko waxee, jamono ji ñu ngi am gan bu mag ci réew mi, mooy Indian seen président bi mu ngi fi. Ñu ànd ak xibaar boobu, den su ko defee ñu continuer ci leneen. Indian president is currently in the Gambia for a two-day working visit in the tiny West African state. President Ram Nath Kovind's visit is the highest level of Indian official ever to the Gambia, which is expected to shine the spotlight on the strong bilateral ties between the two countries. Gambia's relations with South Asian nation began in 1965 and continue to grow mainly in the fields of trade and education.
As part of engagement, President Kovind is scheduled to have discussions with President Adama Barrow at State House in Banjul today, where they are expected to discuss potential projects, including facelifting of the Banjul International Airport and the long-awaited expansion of the Banjul Seaport. He will also hold a tête-à-tête with the media, which will be conducted alongside the handing over of ISA instrument of ratification. Later in the evening, the visiting president will deliver address at the National Assembly. Before his departure tomorrow, the Indian president will lead the inauguration of exhibition of Mahatma Gandhi and Khadi at Ebunjan Theatre in Serekunda. Waaw, mu nekk lu am solo, comme ni nga ko waxee, gan moom, gan bu mag teew na ci réew mi. Xam nga démb waxoon naa leen, ma neen ñetti African réew lay dem. Gambia bokk na ci ak beneen la jógee, te lim fa ba am na solo. Tey nag mu war a toog ak président Barrow, ñu waxtaan foofu ci State House. Ñu am yaakaar ne comme waxtaan boobu loolu lu am solo war na ci mun a génn, te ñu am ci yaakaar lool, ndax diggante India ak Gambia moom, diggante bi yàgg na ratax, waaye tamit lu am solo yàgg na ci xew.
Waaw, loolu dina am solo comme niñ ko waxee démb rek. Defe naa ne lii lañ doon xaar mu yegseeg jàmm. Te am na njort bu rafet ne ni mu yegsee démb, tey jii mun nañoo séntu waxtaan bu nga xamee ne solo dina ci feeñ ci njëriñ lu nga xamee ne réew mi seen bopp dinañ ci am yaakaar ak njort bu rafet ne la muy nam waxtaan ak ki nga xam ne mooy suñu njiiti réew, buñ ci jógee rek réew mi yëpp daan xam ne solo si ñëwam ci biir réew mi dina bokk li ci li nga xam ne koom-koom lay doon ak yokkute ci réew mi, Amadou.
Mama, yow mu waaj a dem India, nga tey ni ki nga génne de, xam naa ne moom
India lay woon moom.
Ay sëfa la bëgg.
Waaw.
Président Covid mënoon a yóbbuwaale.
Waaw.
Dama neex torop, li mbégte bu neex la, ndaxte président bu nekk rek ndee bugga sa naataango président ñëw sa réew pour yow it xam sa politeness, comme sa teraanga réew daal, comme naka la sa réew,
hospitality bi ak yooyu,
ak dëkk bi naka la moo tëddee ak yooyu. Su fekkee ne am nañ président bu màgg bu mel ni am Covid jógee ba India ñëw si Gambie, dañ ko rafetlu torop. Comme tey rek la moo waxtaan ak ki nga xamante ne mooy suñu président di président Adama Barrow. Yaakaar naa ne dina nekk waxtaan bu am solo. Dina ko wax li nga xamante ne moom la Gambia mbébét pour am, dina ko wax li nga xamante ne moom la Gambia am ba pare, dina ko wax tamit li nga xamante ne moom lañ fas yéene am, muy mbébét yi yëpp si la bokka. Yaakaar naa ne daal waxtaan bi su demee nu mu war a demee, comme ni mu bàyyi beneen, dina fa bàyyi lu ko ëpp biir Gambia, ndaxte yaakaar naa ne Gambia ko gën a soxla comme ni ki beneen.
Am na solo. Maam ji, dégg nañ ci li nga xamante ne mooy ci diggante ñaar réew yi yàgg nañ ci ñu ci liggéey wala sax di dox ci li nga xamante ne moo aju ci wàllum jaayam jënda, mooy trade, ak tamit wàllum education, jàng bi. Yàgg nañ ñoo jàppale ci fànn yooyu, waaye tamit surtout ci yokkute bi nga xamante ne bëgg nañ ko yokka airport bi ba seaport bi tamit ci Banjul. Yooyu yëpp am nañ yaakaar ne daal tey India war na cee mun a taxaw jàppale ci réew mi ci li nga xamante ne mooy ci fànn yooyu pour ñu mën a sotti, ndax yàgg nañ koo xaar.
Waaw, soo seetee li nga xamante ne mooy infrastructure wise, Indians yi, they are among the best architects in the world. Soo seetaanee li nga xamante ne sax mooy seen movies, di nga gis seen kër yi nuñ dee bindoo ak yooyu. So ñoom bokk nañ si li nga xamante ne loolu bokk na si seen fort, si li nga xamante ne mooy seen doole la foofu nga xamante ne mooy India. Yooyu noonu yëpp su si waxtaanee, yaakaar naa ne waxtaan bi su amee dayo wala am solo, dina am solo boo xamante ne solo bi dina ëppa dayo ba nga xamante ne Gambien si dinañ si gis seen boppa. Njëriñ bi tax ki nga xamante ne mooy président Kofi mu ñëw fi tamit dinañ ko gis li nga xamante ne moom laa waxtaan ak ki nga xamante ne mooy président Barrow. Te soo ko seetee fu mu nekk, Indian si bëri nañ trop si réew mi. Soo seetee si especially si business Ñu fi bëri, macha Allah, ñu ngi def li nga xamante ne mooy seen waay.
sector bi, waaw.
Soo seetee si li nga xamante ne mooy airline agency tamit ñu ngi fi am, waa ñoom Sagro fi si wàllum sampa bi, waa Swami India ñu ngi fi. So da ngaa gis ne si wàllum trade bi tam, soo demee ay Jimpex, ay Westfield, bitik yuy def li nga xamante ne mooy sampa yeeg yooyu noonu yëpp, quincaillerie yëpp ñoom ñoo si nekk. Yaakaar naa ne Gambia ak India yàgg nañoo am diggante bu ratax seen diggante ñaari réew mi. Suñ président yi tamit buggee féddali loolu nga xamante ne mooy kóllëre bi, dina am solo.
Yes, Maam Jibi.
Ok, am na solo comme ni mu ko waxee, because ñu ngi jot xibaar sax ci lu leer te wóor ne ñoom ñoo fond li nga xam ne mooy National Assembly bi, ñoom ñoo ko sampa. Dellu rek ci dëggal mama comme li mu wax noonu. Kon jàpp nañ ne bu fekkee daañ waxtaanee lu jëm ci yokk li nga xam ne mooy port bi ak airport bi, am nañ ci mébét bu rafet ne loola ñoom buñ ci dugalee seen loxo ci nu mu gën a gaawee, daañ ci gis yokkute bu nga xam ne réew mi daañ ci gis njëriñ. Yooyu nag mooy du ñuy yaakaar ne tey réew yu mag yooyu noonu nga xam ne am na benn Koom-koom buñ jàpp ne mu ngi ci ñoom te ñu yàgg di ñu ko defal, buñ demee ba seen njiitu réew ñëw fii, dina am beneen yokkute bu nga xam ne ñun mun nañoo sukkandiku ci am njort bu rafet ne amaana dina doon solo su nga xam ne réew mi yëpp war nañ cee mën a
gis. Te mu nekk tamit njiit wala nga xamante kilifa bu mag bi nga xamante ne mooy nekk bu mel nii, bu em nii, comme xëj na moom président bi mooy ñu ngi soog a ñëw ci réew mi, moo nekk di first time. Foog naa loolu tamit leneen la lu am solo pour ñu.
Waaw, lu am solo la, mooy comme ni nga ko waxee rek, tey boo xoolee njiit yu mel nii, understand nga, ñoom njiit yi seen biir ñooy am gis-gis bu nekk seen diggante ba ku nekk xalaat ne su ma demee ci bërëb bi, amaana dina am yokkute wala taxawaay bu nga xam ne dinaa ko mën a defal njaboot googu. Te leer na ma tamit balaa mu fay ñëw am na njort bu rafet ne diggante ñaar réew yi ratax na, comme ni ko mama waxee. Te njabooti réewam muy doomi Indian yi ñu ngi fi te ñu ngi fi invest. Leneen lu mu fi def rek dafa fekk ne waru gar la ci moom mu ñëw defal ko ñi nga xam ne ñooy réew mi, ngir rataxal diggante ñaari li nga xam ne moo nekk ñi nga xam ne ñooy njaboot yi, Amadou.
Am na solo. Su ko defee jàppale ne daal mu ngi fi depuis démb te dana fi nekk ba suba laataa mooy bàyyee ko fii dal di ñibbi foofu ci India. Waaye nag gan gi daal foog naa ne war nañ cee séntu lu am solo comme suma gars yi nuñ ko waxee. Gannaaw loolu ñu continuer ci beneen xibaar, wax ci leneen. Youth-led empowerment organization Team Gom Sa Bopp has announced key recommendations for government to consider as part of efforts to achieve successful security sector reforms. The group said in a press conference that police could have handled the protests amicably through dialogue with protesters in Brikama. It also recommended for quick and true investigation into the alleged killing of two people, or two, sorry, I beg your pardon, killing of two alleged by police. And for more on that, we go with this report. Team Gom Sa Boppa, a civil society organization, held a press conference labeling Gambian police as brutal on the accounts of their response to protesters in the hashtag occupied Brikama Area Council and the death of university student Kebba Secka allegedly in the hands of police. Yusuf Taylor said their team is out to help in the restoration of good governance, respect for human rights and rule of law. He pointed out that the Brikama incident, which sought violent police response on protesters, could have been avoided if authorities were open for dialogue.
In the midst of the chaos, the movement still met the council and submitted their demands and agreed to speak to protesters to abort the protest. The movement proceeded to meet fellow protesters in Brikama to abort the protest. Nonetheless, what security officers did was to continue to fire tear gas on protesters. Since the police ended up facilitating dialogue with the council, this proves that all the violence could have been avoided if dialogue was prioritized in the morning. In line with the NDP, again, we come to the NDP. Okay? We want to highlight that decentralization is imperative for councils to reinvest a reasonable amount of revenues collected back into their electorates.
Ali Cham, otherwise called Killer Ace, president of Team Gom Sa Boppa, said there is no jurisdiction for the police initiate brutal physical force against anyone in custody, noting that it is people's right to be treated humanly. The civil society organization called for the resignation of the Inspector General of Police and Minister of Interior. This, they say, is one way to arrive at a successful security sector reform.
Effect the immediate, number 8, effect the immediate resignation of the Interior Minister and the Inspector General of Police for failing to protect the lives of the people in their jurisdiction. It must be recalled that the Interior Minister pronounced at the presidential rally in Brikama that hot water will be sprayed on rude protesters. As I quote, the Interior Minister stated, "Hot water will be sprayed on rude protesters." This highlights the urgent need for security sector reform to include sufficient checks and balances on appointed or appointment of these positions, which must not be politicized. Number 9, restore confidence in the security sector by suspending all security personnel that confess to gross human rights violations at the Truth, Reconciliation and Repatriation Commission pending an investigation.
Gambian taxpayers cannot afford to reward human rights violators with a monthly salary. And finally, number 10, collaborate with a more proactive National Assembly Standing Committee on Defense and National Security to implement urgent, urgent changes which will protect the lives of the people in the Gambia.
The media briefing was attended by family members of the late Kebba Secka, who died last month allegedly during a fight against drug enforcement police. Yusupha Njie, who spoke on behalf of the family, said they are keenly following investigations into the death of their family member. He urged government to live by its promise in bringing out justice in the name of Kebba. The crowd control strategy applied by the police, according to the activists, led to the hospitalization of dozens of protesters who came out to demand for more social services from the Brikama Area Council on Wednesday. On the same day, the armed unit of police used tear gas and rubber bullets to disperse protesters in the Serekunda market. The Serekunda protest came about after alleged killing of businessman Ousman Darboe, who was arrested by anti-crime unit in connection to stealing. Weeks before this incident, a university student died after fight with drug enforcement police. The Ministry of Interior has said all the deaths alleged by police have been investigated. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante. All right, there you go. Interesting report there, of course, after Team Gom Sa Boppa recently held a press conference and, you know, discussing some issues. Well, dégg nañ report bi, dégg nañ luñ ci wax, du ma si sori, réaction si lan la?
Waaw, defe naa ne comme ni ñuy wax la, démocratie la, te am na njort bu rafet ne seen gis-gis la ñoom. Waaw. Te li ci gën a am solo rek mooy li passé ci week buñ génn, bésu tey bii la. Waaw. Ay bés bii la woon, àllarba. Fo naa am na solo. Démb rek ñu ngi jot xibaaru tiis ne ci protest bi amoon Brikama, am na benn jigéen bu nga xam ne dafa ëmboon, demoon dugg ci hôpital bi, tear gas bi disturb ko. Mu mujj dëddu àdduna mook doomam yëpp. Kon loolu yëpp bokk na ci incident boobu ba tey, kon mu ngi trend baa ngi continuer. Ñoo saan nga. Kon li ñuy wax rek mooy ne nguur gi nañ ci jël jéego yu am solo ba saafara yu mel nii, protest buy am, ñi jóg pour protest, understand nga, nañ seet nuñ mun a saafaraa seen bëgg-bëgg ba jàmm am ci, ba yu mel nii yiñ gis mu passé nii, ñi fàggande ko ci nu mu gën a gaawee. Loolu daal foog naa ne bokk na ci ñii seen press conference pour ñu won nguur gi ne am na lu nga xam ne nañ ko fàggandiku ci nu mu gën a gaawee, mooy li gën a am solo ci ñun ñëpp li ñuy xaar ci diggante nguur gi ak askan wi nga xam ne ñoo leen njabootee.
Yes.
Waaw, xoddeeku daal bala ngaa lakkale. Comme ni ñu ko waxee ni te gis nañ recently si news bi ñu ngi gis ñi nga xamante ne ñooy waa UDP, ñoom ñu ngi urge ñi nga xamante ne mooy police pour ñu daal di train li nga xamante ne ñooy seen PIU officers yi. Crowd control yooyu dafa am solo. Ndaxte su fekkee ne dëkk bi mi ngay tollu si benn situation boo xamante ne nit ñaa ngi feel ne dañ war a génn pour wax ak askan bi, war a wax ak suñ njiit yi nga xamante ne ñoo ñu jiite. Dafa am anam buñ ko defee nga xamante ne loolu la loi réew mi maye, mooy pour nga génn nga def march past wala demonstration wala peaceful protest. Peacefully nga am li nga xamante ne mooy police guidance, ñu toppa la ba fi ngeen naa eega, ñu wax leen waxtu ban time ak ban time la permit bi di contain. Foog naa yaakaar naa ne taxaw seetlu si yi nga xamante ne moo fi jot a xew dafa am solo torop. Comme ni ñu ko gisee si li nga xamante ne mooy report bi, waa team Gëm Sa Bopp ñoom génn si nañ pour waxtaanee li nga xamante ne moo fi xewoon, ba def li nga xamante ne mooy recommendation, mooy pour ñu daal di wax ki nga xamante ne mooy IG ak ki nga xamante ne mooy interior minister bi, ñu daal di tekki li nga xamante ne mooy seen ndombal tànk. Yaakaar naa ne yooyu tamit bokk na si li nga xamante ne mooy seen recommendation yi, te loolu am na solo trop, Amadou, ndaxte soo ko seetee am nañu ndaw yoo xamante ne yii soxal na leen wala itteel na leen ba nga xamante ne génn nañ pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy seen njiit pour ñu daal di jël li nga xamante ne mooy ay matuwaay wala ay jéego ba gis ne jéye yu mel nii bu mu fi amati. Léegi ñu ngi dégg ki nga xamante ne mooy Maam Jibi, moom mu ngi woon Brikama. Yaakaar naa ne su waxee loolu dina si war a am information bu leer ne am na jigéen bu ci dëddu àdduna si, lu ko waral mooy comme moom ak doom bi nga xamante ne moom la ëmboon, mooy tear gas yi nga xamante ne Police ñu ngi ko doon sànni comme nu mu ko indi. Xam naa ne dinañ ci gën a toppa, gën cee am li nga xamante ne mooy leeral pour ñu gën ko mun a leeralal askan.
Waaw, doy na waar, Amadou, comme ni ko mama waxee, ndax ndaw yi boo xoolee Killa ak ki nga xam ne mooy Gaynaako proprietor bi, ñoom ñaar ñëpp tey ndaw lañ. Te Killa keroog li xewoon ci fi nga xam ne mooy Bijilo, Serekunda, Ebo Town, lu bari umpalewu ko, ndax moom mu nga fa woon, mu nga fa woon ak ndaw yi. Tey bu demee ba wax li te moom activiste la, understand nga, yàgg nañ ko gis ci muy ñaxtu di taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk askan wi ci yenn ci seen bëgg-bëgg ngir doomu aadama yi jot seen àq ak yelleef. Bu fekkee loolu nag dafa am ku nga xam ne yaa ngi ko doon xeex démb ba ñëpp ràññee la ci, tey nga demaat di gis ne lu mel noona mu ngi mel ni trend baa ngi continuer. Wax dëgg Yàlla, am na njort bu rafet buñ gisee mu xëy génn di ci wax, jàpp nañ ne rek mu ngi def li nga xam ne mooy waru garam. Waaye nag ñi mu wax ak nañ ko dégg. Amaana sax xëj na wax bi du tax Interior Minister ak IG ñi tekki seen ndomboy tànk, waaye dinañ gën a seet li nga xam ne mooy seen taxawaay ngir fàggandiku ci jéye ji.
Bokk si gétt gi daal.
Naan ci meew.
Yaa ko wax de, maama moo ko wax. Su ko defee mu ngi noonu, jàppale daal. Loolu tamit lu ñu war a mun a bàyyi xel la, comme ni ngeen ko waxee. Xanaa ñu masaw rek ñi nga xamante ne am nañ ci métit. Waaye tamit comme maama ni mu ko wax, taxaw seetlu war na ci mun a am ba lu mel ni mun a ñu moytu ko daal mu amati ci réew mi. Su ko defee ñu continuer ak beneen xibaar, dem foofu ci National Assembly bi, lu fa xewoon démb. Am na lenn li nga xamante ne war nañ ko ci mën a indi. Su ko defee ñu ànd ak loolu. Sidia Jatta, National Assembly member for Wuli West, has argued that the proposed OIC summit for the Gambia should not constitute any form of emergency on the government, let alone on the people. He made this assertion during the adoption of a loan of $93 million from the Kingdom of Saudi Arabia in an extraordinary session on Tuesday. The Minister of Finance and Economic Affairs said the loan deal is meant for the construction roads and energy infrastructure to facilitate the hosting of the OIC summit in 2022. For Mr. Jatta, the plight of people in Central and Upper River region who are rocked with rainstorm is more worth an emergency than loans for diplomatic meetings.
For 6 years, they have been grappling with the problem of electricity in this country. It has never been felt urgent. All of a sudden, it has become urgent because there is an OIC conference. Development in the context of a conference is an insult. Providing water for our people in the context of a conference is an insult. I don't know your people, but my people are drinking water as red as this. Anybody who questions that, please come with me tomorrow. Not only in Wuli, but I have been to some parts of Niaminas. There are people who are drinking water as red as this. You were with me when we went there. And that is not urgent. Some, the water they use to flush their latrines is million times better than this. And that is not an issue. You have not made that an issue. But because an OIC conference is going to take place in the Gambia, there must be good water for a section, very infinitesimal section of the population for that period. And you say you are happy about that. I am not happy.
He wondered why was the issue of electric problem for the past 46 years and the lack of good water for 54 years of independence was never a government concern until the very day of the loan deal.
My people are suffering everywhere in this country. Right now in my constituency, people have no roof over their heads for 3 good weeks. No, in fact, almost a month now. That is my concern, not this. That is the concern of the people of this country, to address these people who are homeless. People lost their lives there. Kids. And the government is still quiet about that. They tell me, "Yes, we have sent it." I was there on the ground. I was there. It was just a few days ago I came back here because of this. And you know, again, why this?
Extraordinary session to do what? I was going to come for an extraordinary session for the disaster. And I came extraordinary session for one, revise of excise tax, and then these other things. Do we need an extraordinary session for this? What is extraordinary? The moment we stop playing into the hands of the executive in this National Assembly, we'll do good for ourselves. How do we play into the hands of the executive? They go, they create their business, they come, pa, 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 pa. We want this, it's urgent, it's urgent. And then they drag all of us here, and then we deal with it. When fundamental and urgent matters outside there are left unconsidered, nobody cares about them. What is not important is made urgent and important. What is important and urgent is made useless. Nobody thinks about it. That is our people. Go out there in CRR and URR and see what is happening there currently.
That was Sidia Jatta speaking yesterday at the National Assembly. It could be recalled in the 2019 budget that the Gambia has a stock of domestic debt of 29 billion dalasi, representing 40% of the GDPs of September last year. The overall public debt for 2018 was estimated at 121% of the entire GDP, putting the country in the place of highly indebted countries in Africa. Yeah,
suma gaay sax, bëgguma woon Sidiya gi jeex sax man. Bëgguma woon sax Sidiya gi jeex.
Bëgguloo mu jeex de.
Déedéet.
Affaire yi kay boobu démb moom.
Dafa interesting.
Waaw, dafa interesting trop.
Lii la Olof di wax, tungu ne du teew ñuy nataal. Mu ne moom mu ngi fa woon bu jiyee yi nga xamante ne bu ñu ngi fàttale ko almost one month back, ngelaw bu rëy bu amoon boobu noonu.
Ci ndorte nawet bi.
Si ndorte nawet bi. Am na kër yoo xamante ne mu ne ba tey mënuñ ta am fuñ nekka. Ndax léegi loolu moom du, ndax loolu du emergency? Ndox bu ñoo naan dafa xonxa cuur, ndax loolu du emergency?
Dëgg, dëgg.
Si dëgga, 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 loolu si emergency la bokk. Mu ne dafa foogoon ne buñ ko ooyee sax si yooyu la ñoo waxtaanee. Waaye comme nu mu ko waxee, waaye xaalis bi tamit ñoo waxtaanee important na, ndaxte xaalis bi tamit war naa mun a faj yenn si soxla yi nga xamante ne loolu la honorable di jooytu. Waaye daal session bi amoon na solo trop. Dañ soxla façon session si nga xamante ne dafa war di xew si National Assembly bi. Su ko defee nit ñi di xam ñi nga xamante ne ñoom lañ sànnil karta. Ñu toogal leen si pencum ndawi réew mi, ñu xam ñoom it li nga xamante ne moom lañ leen fa tegee, ndax ñu ngee matal li nga xamante ne mooy seen wareef. Lii dafa am solo trop, Amadou.
Ok, man ñaari concern laa ci am, mooy bor bi nga xamee ne dafa tegee suñ kaw ba ñu ne ok, mun na noo jàpp ne bokk nañ ci dëkki Afrique yi nga xam ne ñoo ëppale bor.
Waaw,
loolu tam lu jar a bàyyi xel la. 121%. Understand nga, fan lañ jëmee ak bor bi? Benn. Waaw, ci GDP bi, fan lañ jëmee ak loolu? Lu jar a bàyyi xel la, benn. Ñaareel bi mooy National Assembly member Sidia li mu wax, lu jar a jàngat la. Ndax boo xoolee, man fu ma jàngee li nga xam ne moo nekk sama upper basic, understand nga, Njooreen, mun naa wax ne it's just mel na 10 to 11 kilometers digganteem ak Bansang. Waaye up still, current moo gën a yomb amu fa.
Courant.
Current moo gën a yomb amu fa. Ndox di same thing, problème bi fa nekk ba tey, pumping tap yi lañ amee, understand nga, da ngay tëb di pompe, understand nga. Kon yooyu yëpp tey bokk na ci li nga xam ne li mu wax la, boo génnee fi nga xam ne mooy Sooma, boo continuer di dem diggante foofu ak Bansang, da ngay gis dëkk yu bëri yu nga xam ne seen ndox yi, boo demee ñaan ndox, buñ la mayee da ngay ne waaw, est-ce que lii am na ñu koy naan? Nga romb fi nga xam ne mooy Bansang, diggante foofu ak Basse di same thing. Boo romboo Basse tam, side bi mu wax noonu ci wulli bi, problème yooyu lañ nekk di dund. Loolu yëpp tey
tamit CRR dem noonu moom, suma côté moom, man moom, loo ma tax bu mu waxee moom,
ñun moom am nañ courant, am nañ ndox.
Waaw, exactly.
Ñun waa Balanga.
Waaw, xam nga ñun nag boo xoolee fi ñu dëkkee, comme li mu wax la, muy CRR ak li nga xam ne mooy URR, problème yi ñu ngi fa, am na ñu nga xam ne ñu ngi koy dund ba tey. Te loolu lu jar a saafara la, te moom ak ñenn naataangoom ñu nga xam ne askan woowu ñoo leen fal, ñooñu dañuy toog di xaar saafara yu mel noonu. Ñoom ñi indil leen ko. Bu ñu leen ooyee nag, ñoom ñi jàpp ne saafara yooyu lañ leen di woowee, ñi xëy dégg lu nga xam ne daf leen leer ne ñoom jàpp nañ ne luy yem ci benn diggante la. Understand nga?
Solo si ak njëriñ bi, ñëpp dañuy gëm ne OIC bi bu fi ñëwee ba weesu dina am koom-koom bu mu yokkal réew mi. Waaye National Assembly bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk MPs yi tamit dafa am lu leen war seen diggante ak seen njaboot, mooy comme ni ko Honorable Sidia defee, ñu toog ñu joytu ko ba nguur gi xam ne am na ñu nekk ci ginnaaw, am na leneen luñ soxla lu wuuteeg lii.
Waaw.
Loolu lu am solo. Waaw, lu am solo la, parce que tamit dafay baax suñ tamit ñi nga xamante mooy suñ député yi ñuy represent nit ñi yu mel nii ñu cee wax. Lii dafa am solo, donte ne sax ñoom ñëpp démba boo seetee amul kenn ki wax ne soxla bëgguñ OIC. Ñoom weddi wuñ ko wala dem Gambie tamit dafa war a leb ak yooyu. Waaye am na yeneen yi nga xamante ne ñu ngi fii, yooyu moom comme Halifa Sidia nu mu ko waxee, yooyu moom moo jara sax oote li nga xamante mooy extraordinary session. Waaye moom ci moom gisul dara lu waroon nécessaire ñuy oote extraordinary session ci lii. Donte ne sax xëj na waaw wax ngeen xaalis bi ak OIC bi am na solo, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewal nit ñi ci pëncum ndaw réew dañu war a bàyyi xel nit ñi tamit seen yitte comme yu Sidi highlight. Loolu dafa am solo tamit. Ba léegi-léegi nekkul luñ indi sa kanam rek nga seet li fa nekk ak yooyu nga approve ko mu dem ak yooyu. Foog naa loolu tamit dafa am solo.
Lu ma wax mooy comme ndax Gambie dañu war a xaar ba OIC jot wala yu mel noonu ñuy wax waxi tali. Waaw. Ndax Gambie dañu war a xaar ba war a host dara ñuy soog a wax waxi courant? Ndax Gambie dañu war a toog ba xaar ba war a am yenn si yi nga xamante ne mooy comme ay summit ak ay conferences ñuy soog a wax waxi ndox, soog a wax waxi courant? Loolu dafa am solo. Léegi su fekkee noonu loolu amutoon, which means ne emergency bu ñëw wax ni duñ ko def si li nga xamante ne mooy comme courant beeg ndox bi, yoon yi ak yooyu. Fu mu nekk nii am na place yoo xam ne su taw bi tawee taxi xalaatu faa dugga di yoon yi nu mel. Waaye dimba dama dem Banjul. Banjul moom macha Allah, liggéey bu fa nekkaa dinañ ko dem jëli ñun waa Eye Africa isil ko ñi nga xamante ne ñooy askan bi pour ñu seet. Di te soo seetee si biir koñ yi yëpp ñu ngi commencé di ko concrete, tali yi fu nekk ñu ngi ko concrete ba si biir koñ yi and everything. I was so impressed bu ma demee Banjul démba, ma ne ah, kon ñii seen liggéey bi moom mu ngi avancé di fu mu nekk nii moom, macha Allah. Façon projects yooyu lañ war di seet naka lañ ko defee ba xaalis bi ñoo leb yëpp ñu xam fu am solo fu ñu ko mun a dugal.
Léegi loolu am na solo, mama. Te boo xoolee tamit jàpp nañ tamit li nga xamee ne moom la ñi nga xamee ne ñu ngi ko doon waxtaanee, requirement yi nga xamee ne international standard la pour ñu war a host OIC yëpp, ñu war a am loolu. Yoon yu baax, ndox mu set sell, ba ñi Understand nga, dëkkuwaay yu am solo ba ñi fiy ñëw tam mu leer leen ne bërëb ban dem, wax dëgg Yàlla, fu waay jógee ngir summit bi, boo fi ñëwee sa bakkan, sa dëkkuwaay dina bakkane.
dëkkuwaay yu am solo.
Loolu tamit am na njort bu rafet ne warugar la te international standard la pour lu mel nii li nga xamee ne mooy requirement yi nga xamee ne indi nañ ko pour mu bokk ci li war a yombal OIC bi ñu host ko, lu ñu war a bàyyi xel la te dañ ko war a def.
Am na solo.
Moom am nañ ci njort bu rafet.
Xam naa ne daal comme waaw ni ngeen ko waxee léegi, ñu xaar rek ñu seet liggéey bi naka lay demee. Approve nañ démba bill boobu, léegi xaalis bi dana dugga. Bu duggee nag liggéey bi war naa bar. Waaw, war naa gaaw.
Ah, sama pël bi làkk na olof.
2022 moom.
Waaw, 2022 des na.
Waaw, des na, desut nag Amadou, 2019 léegi tey mu
2021.
2022 la.
Ñëw na Amadou, loolu moom mu ngi ci koona bi.
Waaw.
Waaw, ndax biñ fi déggee ñuy wax ne 2019 la ñuy host OIC bi. Yàgg na, waaye gis nga ba mu yegg si ba ñu ne mënatuñ koo def sax. Defe naa ne mu ngi mel ni démb ci
ñun. Loolu nag nañ ko sóoraale bu baax, parce que loolu tamit dafa am solo. Waxoon nañ yàgg na ñëw sottiwul. Bii 2022 la ñoo wax.
2021.
Non, 2022 la.
2022.
Waaw, exactly. Lu ci munta am, nañ fexe daal léegi comme xaalis baa ngi dugga si, mu am.
Ñu dugal ko fu mu war a dugal.
Exactly. Ñu continuer ak leneen bi yoon, ñu xuus dem ci bitim réew, seet yenn xibaar yi nga xamante ne am nañ ko ci foofu. The man suspected of masterminding the September 11, 2001 attacks on the US is said to be open to cooperate with victims in their lawsuit against Saudi Arabia. Khalid Sheikh Mohammed offered his support on condition that the US federal government will drop the death penalty in his prosecution. A court filing made available to the Wall Street Journal accuses the Saudi government of helping coordinate the attacks that killed nearly 3,000 victims. Terrorist hijackers took over passengers' aircraft and crashed two into the World Trade Center and another into the Pentagon some 18 years ago. A fourth plane was crashed on empty land in Pennsylvania after passengers wrestled control of the hijackers. It was likely going to hit either the White House or the US Capitol building. Saudi Arabia has denied any role in the attacks. A previous attempt to broker a plea agreement with Mohammed And four others defendants was scrapped over concerns that dropping the death penalty would serve as an official censor of government torture of the detainees. Mohammed was captured in a joint CIA operations alongside Pakistan's Inter-Service Intelligence Agency in the city of Rawalpindi in March 2003. He was then transferred to CIA black site, where he was repeatedly subjected to interrogation methods criticized as torture. Waaw, loolu tamit nekk na li nga xamante ne mooy leneen lu am solo, because kii nekk na kenn ki nga xamante ne dañ ko jàppoon, waxoon ne daal moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo, you know, waraloon li nga xamante ne mooy September 11 attaque bi am ci biir America. Loolu xam naa ne kenn du ko fàtte. Ndax nag nekkoon na li nga xamante ne bu mu amee adduna ji, adduna si yëpp moo ko yëgandoor. Su ko defee moom fu mu nekk nii daal jàpp na ne, wala bugg na daal ñi nga xamante ne mooy mu ñëw ànd ak ñi nga xamante ne mooy victimes yi pour nangu ne Saudi Arabia bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fexeel attaque boobu am. Waaye tamit boole na ci condition. Condition bi mooy ne su fekkee ne moom dina bokk ci loolu, foog America daal di génnee li nga xamante ne mooy death penalty bi si seen loi yi. Te loolu nag gars yi foog naa ne loolu lañ, loolu, waaw, ci kawam, sorry, loolu ci moom li nga xamante ne mooy ci prosecution bu ñu koy defal moom ci kawam, foog naa loolu tamit dafa nekk leneen li tax xëy na gars yi bugg a daal bañ a loolu mu am daal si jamono ji.
Waaw, man daal benn jàngat rek laa si am, Amadou, mooy tubaab bi dañ sotti, suñ la toppee pour investiguer, dañ ko toppa ba mu sës. Ñun fii rek laa gis ne Amul, déedéet, nit seetali September 11, 2003.
amul laaxa laaxa. Waaw.
Ba tey ñu ngi si lan? July, August 1st, 2019.
2019. Waaw.
Ñaata years léegi?
Waaw.
Almost 18 August 1st.
August 1st. Tey 31st.
Tey 31st. Man maa ngi baral Affaire bi.
Yàkkamti na de.
Tey 31st la.
War naa ne 2011 la woon, ah?
Waaw, 2011, ba léegi ñu ngi toppal 2003.
2011, September 2000,
2001.
Ok.
La incident bi amoon.
Xam naa 11 bi moo ñu bëgg a yóbbaale. 2011.
Waaw, September 11 bi. Léegi ba tey ñu ngi toppal li nga xamante ne mooy investigation si pour xam naka la loolu mun a possible, ñan ñoo si nekkoon, kan ak kan si bokka, ñaata ñaata réew a ko topp, support pour ñu def li nga xamante ne mooy attaque boobu si American si. Depuis loolu ba tey ñu ngi ko topp di seet investigation si, di seet ñan ak ñan ak ñan ñoo ci bokka, ñoo si laale ak yooyu. Fii rek laa gis, wala Africa lay wax sax, wala Gambia in particular, dañoo toppa benn mbir 2 weer, 3 weer, 4 weer rek ñu ne investigation bi tëj nañ ko, def nañ lifin report bi, ñu submit nañ ko, pare nañ ci. Waaye gis nga yii daf laa jàngal ne suñ ko toppee ba si cuppaandaw ga di nga xam exactly lan moo xew. Ba façon jiyee yooyu mel noonu war a mun a daanu si kaw America. America ñëpp a xam ne réew moo xamante ne ñoo ëppa doole si àdduna si. Nga war a jógee si warum si fànn bu nekk. Nga war a jógee from nowhere rek ñëw daanu seen trade center bi, rey ay nit. Loolu daf leen jaaxaloon, naka la mun ne possible, naka lañ toogee ba tooga loolu ba mun a sooti. Waaye gis nga ba tey ñu ngee toppa pour xam the root cause of it. So yaakaar naa ne daal Africa ak Gambia in particular war nañoo jàngat ci li nga xamante ne mooy investigation comme tubaab bi ni ko
Ok, loolu daf ñuy delloo si comme ni nga ko waxee, 2001 ba tey, defe naa ne xale yi ci juddu doxi seen soxla bari na. Comme ni nga ko waxee, mooy defe naa li ci gënoon a fës sax mooy jamono Ousmane Bin Laden. Ñëpp defe naa ne jamono boobu sax Waaw, dañ ràññee woon turam.
jamono Al-Qaeda.
Te incident bii la. Comme ni ko Amadou waxee, boo xoolee tey moom nag condition yi nga xam ne teg na ko, tuuma bi nga xam ne moom tegoon nañ ko ci kawam, mu nangu woon a tëdd ci li nga xam ne mooy kaso, tey dem ba bëgg a leeral yëf yi ne ndax moom daañ teggi daan bi ci kawam, mooy mën a tax mu indi firnde yu leer te wóor, wax lépp lu sukkandiku ci gannaaw jéye jooju noonu. Jàpp naa tamit ne bu fekkee loi tegu na ci kawam, na nangu ànd ak loi, mu ñëw leeral li nga xam ne moo am. Waaw, loolu laa la wax, mooy bu death penalty bi mooy loi.
Bu ko nangoo moom mooy ñu dem ñu pare ak moom rek.
Waaw, xam nga Amadou, loolu mënta ñàkk. Li xew mooy moom ak lu mënta xew, loi bi tegee ci kawam, wane ne bakkanam dañ ko war a faat. Understand nga? Te mu ngi tëdd ci kaso, caabi mu ngi féetee ginnaawam, ak lu ci mënta xew rek, liñ jàpp mooy ñooñu li leen soxal mooy xam lan moo nekk ci ginnaaw jëf ji. Waaw.
Ok.
Defe naa ne loolu am na solo. Kon foofu la ñuy yem ak xibaar yooyu.
Exactly. Waaw, ñu desee benn rek ci
Waaw, waaw, nan yem ci boobu, waaw.
Kon ñu yemandi foofu, comme na ko xam naa waxtu bi duñu ko may, ñu dal di continuer lim indi li nga xamante ne mooy newspaper review yi. Gannaaw jingle bi nag, bàq bi nag, ba maam ji bi noonu la tëdu.
Waaw, ñi ànd ak bàkk bi rek.
Waaw.
Jël
ñu dellusiwaat léegi léegi, incha Allah.
Newspaper yi ci biir réew.
All right, welcome back. Gannaaw loolu ñu daal di indi li nga xamante ne mooy newspaper review. Maam ji bi, ñaata newspaper lañ am ak lan lañ cee war a mun a seet tey ci suba si?
Acca, daañu ànd ak ñetti newspaper yi nga xam ne ñoom ñoo xëy ci biir kër gi. Bokk na ci The Voice, The Point and The Standard newspaper. Voice la ñuy njëkkee. Mama Fall mooy fësal xët yi gën a fës ci biir li nga xam ne moom moo nekk Voice newspaper.
Waaw, lu gën a fës ci li nga xamante ne mooy Voice newspaper: PDOIS NAMS frowns at 93 million Saudi Arabia loan. EU ambassador calls for transparency in the Gambia. Indian President Kovind arrived in the Gambia for working visits. Africell to invest extra 400 million in Africa. NIA officer pierced me with knife, says Marabu. Gambia, Senegal and Guinea-Bissau signed agreement to combat drug trafficking. Loolu moo gën a fës ci li nga xamante ne mooy
The Voice. Acca, ñu jël ci ñaari xët rek. Bokk na ci Gambia, Sénégal, Guinée Bissau, taxaw bi nga xam ne fas yéene nañ ko def ngir fàggandiku ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk Sénébar.
Waaw. Law enforcement officials from the Gambia, Senegal, and Bissau have signed an agreement aimed at combating drug trafficking and other organized crimes along the border patrols. Li nga xamante ne mooy MOU bi diggante Gambia, Sénégal ak Bissau mooy daal pour daal di def li bokka li nga xamante ne mooy joint patrol, border patrol, pour xeex lépp loo xamante ne drug trafficking la wala organized crimes.
Waaw, loolu am na solo ndax boo xoolee sineebar buñ jàppee mooy drogue.
Waaw, mooy drogue.
Dugal ko ci biir ñetti réew yooyu, faaw ñetti réew yëpp buñ ci jëlee seen jéego mën nañ koo fàggandiku. Ndax luy dugg biir Gambia jàpp nañ ne dina jaar biir Sénégal. Understand nga? Luy dugg biir Gambia wala li fiy jógee di dem biir Bissau, Bissau mun nañ ci def seen jéego yu am solo. Sénégal tamit xam nañ ne booda na ak ñaari réew yooyu yëpp. Kon ñetti réew yooyu bu ñu àndee ne dañ bëgg a xeex yëf yi, understand, ngir patrol yu nga xam ne xeex sineebar mooy li ko tax a jóg ak yeneen jéeya ak fitna yu nga xamee ne ñi nga xam ne njublaan mooy leen tax a jóg wala way fippoo yu jëm ci yooyu. Jàpp nañ ne rek buñ ci jëlee jéego bu am solo, nangutoo bi ñu teg ko ci yoon, kenn bañ ci jël li nga xam ne moom moo nekk parparloo, jàpp naa ne saafara dina ci am.
Waaw, loolu lu am solo la. Man sax teewoon naa ci ndaje boobu bu ñu ko doon sign MOU boobu ci diggante ñetti réew yi. Da ngay bàyyi xel wala boo seetee da ngay gis ne sax fu mu nekk nii wàllum drugs mu ngi gën a bari ci West Africa, surtout ci sub-region bi tamit. Xam naa loolu moo tax kilifa yi jàpp ne daal dina génn pour ñoom ñu jàppalante seen biir pour mun a fexe booloo xeex li nga xamante ne mooy wàllum sineebar comme ni ngeen ko waxee, ndax loolu tamit lu mu impact bu moo am ci society bi dafa garaaw trop. So loolu dafay am solo pour loolu muy am.
Waaw, suñu waxee tamit drogue du taay rek moo tax ñuy wax.
Of course, loolu kay
moom. Waaw, sineebar moom boo ko déggee rek, sàngara bokk na ci, taay bokk na ci, ak yeneen ak yeneen.
Waaw. Taay daal moo ci gën a ndaw, waaye fooguma ne sàngara si la bokk de.
Waaw.
Sàngara bokku ci de.
Sàngara bokku ci. Waaw, waaye sineebar daal mooy
mooy yi nga xamante ne
waaw, mooy yu mag yi.
Waaw,
yooyu boo ko déggee daal. Waaw. Ay koko yi nag.
Am na suma benn waay bu ko seetee ñu koy taal télé, mu ne ma: "Ah, xoolal gars yi ñu ngi
ñu ngay yàq."
Ñu ngi yàq.
Waaw, baax na, fa laa yem.
Waaw, ñu demaat seet li nga xamante ne mooy NIA, The Point, ah.
NIA yi. Waaw, NIA ba tey si Voice, ah.
Si Voice newspaper, ñu continuer ak li nga xamante ne mooy Voice, daal di ko jekkali. NIA officer pierced me with a knife, says Marabu. Marabu Hamidou Sow, a discipline of a despite renowned Bogal spiritual leader Serigne Abubakar Bari, alleged that the NIA officer Usman Bojang, known as Biladi, stabbed him with a knife on his lap. He said the incident occurred while he was under detention at the headquarters of the National Intelligence Agency after his arrest in connections with the attempted overthrow coup of Yaya Jammeh.
Waaw. Sëriñ bi mu ne NIA moo ko bëggoon a jam paaka.
Daf ko comme dog ak Dog ak paaka si tànkaam bi ba mu naaca.
daggate daal.
Soo jëndee li nga xamante ne di Voice, di nga si gën a xam loola gën a leer. Dafa dog comme mu Laal ko nii ak paaka ba foofu dog daal. Mu ne loolu la ko Waaw, loolu la ko, mooy rodda.
Moom daf ko rodda. Waaw, mooy rodda.
Noonu la ko def.
Non, waaw, loolu moom.
Loolu moom ñaaw na, wax dëgg Yàlla.
Boobu moom
kuñ jàpp moom, bu loxo tegee ci sa kaw. Defe naa ne nañ bàyyi loi rek, moom moo war a jël ay jéegoom. Moo gën di jël yenn fitna yi di ko teg ci sa kaw, jël paaka di ko daggat ci yaramu jàmbur, moom ñaaw na. Te lii yàgg na depuis ci nguuru Yaya Jammeh, fanaa NIA sax amatul de.
Waaw, am na solo sax ñu leeral loolu de. Waaw, Balaa gaay foog ne lii
amatul. waaw, balaa gaay foog ne xibaar bu bees la.
Waaw, ku jënd li nga xamante ne mooy The Voice newspaper rek, di nga xam the in-depth of that story.
D'accord, ñu dem ak The Standard.
The Standard newspaper. Lu si gën a fees mooy Indo-Gambia tie celebrated as President Govan's arrives. Man fights to overthrow life imprisonment at Supreme Court. Assembly ratifies 93 million Gambia Saudi funding agreement. Africell to invest extra 400 million in Africa. Government blast for delaying disability bill. Boobu moo gën a fës li nga xamante ne mooy seen boppi xibaar.
Acca, ñi indi government bi ci li nga xam ne moom moo nekk wàllu bill boobu noonu, lan moo ci gën a fës?
Waaw, Mohamed Krubally, a magistrate and the chairman of the Gambia Federation for the Persons with Disabled, has accused the Gambia government for not paying attention to persons with disability. Mr. Krubally was speaking at Kairaba Hotel during a national stakeholders meeting on disability right bill and its importance. Kàddu yooyu nag mu ngi ko ekkati woon fële ca Kairaba Beach Hotel si jotaay bu ñu fa amoon. Moo daal moom daal gisut Gambia government bi mu def li nga xamante ne mooy ite si wàllum disability bill bi nga xamante ne Muy way laago yi.
mooy way laago yi. Foog naa this is the second time ñuy jot lu mel nii, ndax ci Monday bi tamit gisoon nañ, waaw, wala démb, waaw. Maa ngi koy fàttaliku, ñu ngi doon waxtaane xibaar bi. Kon jot na nag tamit nguur gi ñu jël ci seen jéego, jox woy laago yi seen àq ak seen yelleef, ndax ñoom tam comme dañ bokk ci askan wi te am na lu ñu nga xam ne dañ ko yittewoo ci lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy lu ñuy bàyyi xel. Ñu dem ak li nga xam ne mooy The Point newspaper.
Waaw, The Point newspaper, authorities challenge to reconstruct collapsed Jufureh jetty. GFD calls for immediate action on disability bill. Lawmakers approved 93 million loans with Saudi Arabia. Ex-NIA operative debunks Marabou's tortured claim. Loolu moo gën a fës si li nga xamante ne mooy The Point newspaper.
Ñuy waxtaane Jufureh, defe naa ne loolu am na solo bu ci am wala?
Waaw, mu ne the official tour guides and their tourism stakeholders have expressed their concern over the collapsed jetty at Jufureh and challenged authorities to restructure a new one for safety landing of boats. Li daal mooy comme fu gaal yi dee taxaw fële sa Jufureh, ñoom daal ñi nga xamante ne ñooy tourism guides ak ñi nga xamante ne ñoo see liggéey, ñu ngi wax ñi nga xamante ne mooy Gambian government bi pour ñu daal di defar Bërëb bi nga xamante ne foofu la gaal yi dee taxaw comme suñ ñëwee pour teer si.
bërëb ba. Waaw, foofu tam am na solo ndax boo xoolee place su aada la. Place bu nga xamee ne mboolem fu waay jógee ci àdduna, boo ñëwee seet si réew mi rek da ngay am mébét pour dem seeti Jufureh. Nga xam nañ ne bokk na ci place yu nga xam ne soo xoolee ci history Gambia, understand nga, dañ koy bind ci lu bëree bëri. Kon bu fekkee ña fa nekk ñu ngi jooytu ne place ba bakkanewul ci yombal dem ak dikk bi, kon loolu nguur gi war nañ cee jël jéego yu am solo, ñi dem ñoom tam ñu saytu ko. Bu fekkee ña fa nekk rek ñooy wax, ñoom nañ dem saytu ko, ñu xool. Bu fekkee bërëb ba bakkanewul ci ni nga xam ne ñooñu nañ la ko waxee, nañ indi saafara ci ni mu gën a gaawee rek, ñu defer ko. Ndax foofu jàpp nañ ne mboolem tubaab boo gis mu ñëw fii gëstu indi ko ci réew mi dina yegg ci bërëb boobu noonu.
Waaw, loolu dafa am solo. Foog naa ne, waaw, comme ñu fa nekk ñoom ñoo génn a wax lu mel ni, foog naa ne kilifa yi war nañ cee mën a bàyyi xel comme ni ngeen ko waxee. Waaye boo seetee sax historical place yu bari, man recently dem naa Janjanbureh, waaye boo moo fa agsee ma xool, you know, old buildings yi ak historical place, man feel ne it looks like ñoom dañ nekk di neglect loolu. Te man dama feel ne nguur ji dañ ci war a am taxawaay pour jëmmal place yooyu, fexe loolu muy dunda, parce que tamit touriste yi fee ñëw ak doomi réew sax ñu fay dem pour seet xam tamit démba lu fi xewoon ci suñ maam yi ak maamaati maam yi. Loolu foog naa dañ ko war a fexe loolu mu maintain ko ci li nga xamante ne mooy ci anam bu am solo. Waaw, te foog naa ne loolu tamit lu ñu war a mën a bàyyi xel la.
Fàttali ko, est-ce que amati na roof sax?
Building bi nekk opposite li nga xam ne Waaw, because man bu ma fay gëj, dina dem léegi one year ago, waaye bu ma fa doon gëj amul roof sax léegi.
Slave House bi foofu, waaw, definitely.
Understand nga? Boo taxawee da ngay xool asamaan ci kaw. Yooyu yëpp te nekk na place yu nga xamee ne ñu bëri tey ñi nga xam ne sax fii lañ juddoo, xamuñ foofu noonu. Understand nga? Te place yooyu ñu bëri tey jàngal nañ leen ko ci li nga xam ne mooy social security wala history, naka, social science, understand nga? Waaw, social studies, SES, ak li nga xam ne mooy history. Kon place yooyu noonu tey bu demee ba ndaw yu mel ni ñin ñi juddu di fa dëkk wala di fa dem, ñi gis ne place bi ñu ngi ko neglect, defe naa ne ñiy jógee ci biti bu ñu fa ñëwee ñoom tam duñ gis taarix bi nga xamee ne moom la ñuy wax ci bërëb bi. Te kon loolu bokk na ci taxawaay ñi nga xam ne ñooy nguur gi ak ñu yore wàllu touriste bi, ñu jël ci jéego yu am solo ba bërëb yu mel noonu ñu defar ko defaraat bu nga xam ne ku fa ñëw di nga am xememteefu la nga doon dégg ne, ah, kon fii li nga xamee ne jël na decades of years la, waaye still now mu ngi exist pour boo fi ñëwee nga mun fi gis lu nga xam ne di nga ci jàngee cosaan ak aada, nga xam ne suñ maam yi fii lañ doon jaar, yii lañ leen doon yeewee, yii lañ leen doon defee lii ak lii ak lii. Ndax boo fa demul dégg-dégg rek nga ci am, wala nga gis ko ci nataal, waaye doo mën a jël li nga xam ne moom moo nekk am expérience bi teg ci sa bët, wala dem xool ceen yooyu noonu naka lañ mel, xool yenn yi nga xam ne moom lañ doon xaan ko fee ñooñu. Xam nga, dafa nekk things yu nga xam ne dafa important pour ñoom tam ñu jël si measures yu am solo ngir jël seen matuwaay pour aar ko ba mu nekk lu nga xam ne dina continuer ci li nga xam ne mooy existence yi, ñi topp li nga xam ne mooy aada bi ak li nga xam ne moom moo nekk taarix bi nga xam ne moo tax bërëb boobu ba tey ñëpp di ci bàyyi xel, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo bind claim bi wane ne bëgg nañ ñi toppatool leen place bi, ñi toppatool leen ko tax ña fay ñëw. Te am na ñu bëri ñu nga xam ne dañ fa invest. Understand nga? Ndax foofu boo fa xoolee, li fa nekk ci ay gaal yu nga xam ne dañuy daw ci diggante boobu dafa bëri. Understand nga? Te gaal yooyu ña fa nekk tam am na ñu nga xam ne foofu rek lañ xam, te foofu la ñuy amee fu ñuy daanee seen doole. Bu fekkee bërëb ba baaxul, am na ñoo xam bu ñu fa ñëwee sax da nga leen di yenu, understand nga, mel ni baara ni mu mel nii, understand nga, te loolu warut. Place bi dañ ko war a defet ba gaal yu ndaw yi bu ñu ñëwee, mooy looco yi, bu si yegg si rek da ngay mun a ñëw nga wàcc nga dem xool bërëb bi, boo paree nga dugg ci géej gi, understand nga, dugg ci, because diggante bu dafa gàtt.
Non, definitely.
Am naa fa history de diggante boobu.
Ñu ngi
just jeexal grade 12. Waaw. Ñu bokkoon li nga xamante ne mooy WYJAC, Young Gambia Journalist Association. Time boobu Assane Sala moo nekkoon président bi. Ñu nekk si, ñu war a dem nag tour round dëkk bi ak community based radio stations yi nga xamante ne moo nekkoon si area bi, ay Bwiam, ay ñu dem nag pour dem fi nga xamante ne mooy Juffureh tamit pour seetaale foofu noonu. Ñu ngi egga Makati boori 3 AM si guddi. Ñu fekka ferry bu dee wàcc na.
Wàcc na.
So kennu lañ amoon te ñun tàtti ñoo àndoon.
Waaw, gaal gi.
Gaal yu ndaw a ndaw yooyu.
Gaal yi.
Ñu dugal si kennu bi pour dem, ñoom Amadou Manga ak ñoom Baxali Meni. So alxuraan nag bu la réer bés boobu noonu, di ko ma Yaasin yi ngay toog di dégg ñu ko tari ca kaw a kaw a kaw.
Xanaa yéen ñu àndoon da ngeen fees gaal bi?
Ñun taati kennu lañ amee, kennu gaal bu ndaw dañ am kuñ fa fekk mu ngee nappa noonu.
Da ngeen fekk bara yi wàcc ne.
Fekk na ñëpp wàcc nañ pour ñu jàllale ñu guddi boobu noonu ay 3 AM si guddi boobu teel a
Yow boo ragalee foofu, boo dëkkoon Bansang nag, Bansang nga xam ne ñun ba tey féeri bi xacc la, gaal yi da nga koy jaw.
Ah, yow guddi googu teel a nettali, nekk neex a nettali de. Ay ñoom Aminata Sané, ñoom Kajet, ñoom Kadija Jawara. Guddi googu teel a neex a nettali, Amadou.
Ah, loolu la, léegi-léegi loolu def si dee baax, bokk ci sa Experience tigi.
experience yi, waaw.
Loolu tamit dafa am solo. Gannaaw loolu leneen am na lu des liñ
Waaw, defe naa ne loolu moo gën a fës ci li nga xam ne moom moo nekk newspapers yi tey. Li ñu desee ci waxtu bariwul, waaye nag xanaa jàngat rek lañ ci mën a indi ci li nga xam ne moom moo nekk yeneen yi nga xam ne am na fa. Te mama, gis nga ne jàpp nañ ne am na solo pour ñu indil ci nit ñi tam briefly, because comme niñ ko waxee, di ko mama waxee, lépp loo leen ci bëgg ci gën a yaatal ak leeral, boo leen demee jënd li nga xam ne mooy newspaper yi, di ngeen ci am xibaar yu leer te wóor. Waaye li ñu leen tënkal yépp, ñoom tam ñoom ñoo ko bind ci li nga xam ne mooy seen i xët.
Waaw.
Am na solo. Xanaa comme time bi li ci des baritut léegi, li ñoo def rek mooy xanaa ñu fàttali rek ne fu mu nekk nii ñu ngi dalal gan bu am solo, jógee ko India, président India bi mu ngi fi. Te tey war naa daje ak président Adama Barrow foofu ci State House, ñu war a waxtaanee ci lu am solo ci diggante ñaari réew yi, waaye tamit ci yenn projects yi nga xamante ne séntu nañ ne Gambia daf bëgg, war na cee def yokkute wala ay jéego pour gis ne loolu taxawaay bi gën a mun a am solo, India war nañ cee mun a jàpp, foog naa ak yooyu, loolu yëpp foog naa tamit lu am solo la.
Bëgg naa tam ñu wàññi tax bi si mèche ak yooyu.
Waaw.
Nga xamante ne dina xaw a wàcc njëg li. Waaw, saf na de.
Exactly. Loolu dafa am solo. Ana maam ji bi? Waaw. Xanaa loolu tamit ñu bàyyi ko xel ci kanam ne tey président Barrow ak naataangoom bi bu ñu waxtaanee lu am solo na ci mun a feeñ.
Ok, jàpp naa
laataa ñoo seet, foog naa Voice la de, am na li nga xamante ne mooy PDOIS ak seen naam si ñoom daal. Front face démb moom feeñ na ci li nga xamante ne mooy si
Waaw, di Voice ñoo ko bind because amuñ fi tey Foroyaa.
Waaw, amuñ
waaye di Voice ñoom àddu nañ ci, jàpp naa mama.
Waaw, comme nuñ ko waxee woon si xëtam mu njëkk rek. Waaw. PDOIS NAMS frowned at 93 million Saudi Arabia loan. Waaw. The two National Assembly of the opposition party Democratic Organization for Independence and Socialism, PDOIS, have expressed their dissatisfaction over the $93 million loan approved between the Gambia and Saudi Arabia during an extraordinary session yesterday in Banjul, Thursday. Out of the total loan, 50% is expected to be used for constructions of loan within Greater Banjul area, and 10.5 million is expected to use for the construction of a VIP lounge at the Banjul International Airport. Part of the grant opponent of the loan, 22.5 million is expected to be invested in improving water and sanitations, and $10 million for the improvement of electricity and water supply within the Greater Banjul area.
Waaw.
Ok.
Comme dama nañ ko daal toj yax bi bu nekk fan la war a dem. Waaw, fan la war a dem, xaalis bi ni ko war a use, muy 50 million bi war naa dem si li nga xamante ne mooy construction of loan, waaw, of roads, mooy yoon yi dox si diggante Greater Banjul bi, comme si airport bi ba seen hôtel yi ak yoon yi nga xamante ne dafa interlink comme fu gaay war a
Waaye man li ma ci jaaxal mooy benn kër yiñ maak yëpp buñ ko war a toj.
Moom lu am solo la.
Loolu naka la ko nit ñi di dundee? Ak tey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk PDOIS, comme wax nañ ko ne opposition party lañ, ñoom amuñ satisfaction ci liñ wax ñoom. Ci li nga xam ne mooy lii. Askan wi tey boo xoolee li ko dalee fi nga xam ne moom moo nekk Coastal Road ba ngay àgg fi nga xam ne mooy ci OIC office bi fi mu nekk, da ngay xool ñaata kër lañ fa maak. Tey ñooñu bu ñu war a toj loolu pour mottali defar yoon yi, mama, lan la mën a jur tamit?
Soo seetee yenn space yi, yoon yi su am na nuñ ko maagee, exemple kër yi nekk si kaw tali bi, ay 15 meters, ay 22 meters, ay 17 meters, ay 10 meters, ay yooyu suñ ko waree yokka si tali bi, tali bi naka la war a mun a em? Xanaa four lane laa nekka.
Waaw, ñu ne loolu affaire dafa war a yaatu parce que xam nga ki gan ñu war a ñëw, bu ñëw ñoom nekkul suñu yoon yi la ñu war a lifindi, yoon yi dafa war a nekk yoon yu ponkal.
Yoon yu yaatu.
Da nga gis ni ay ñetti ñaari moto mun naa jaar ni dem, yeneen ñetti ñaari moto mun naa jaar na la ñëw. Loolu moo tax
Waaye léegi kër jàmbur yi nga xamante ne borom am nañ seen
loolu nag
moom moo ma xaw a jaaxal.
Seen occupancy documents yooyu, am seen tangible documents yi nga xamante ne ñu ngi ko amee. Waaw. Su ñëwee laal seen kër yi, foog nga compensate leen.
Waaw, because man maa ngi xool boo romboo NAWEC bu nekk Bijilo. Waaw. Am na benn kër bu nga xam ne liñ fa war a dagg, defe naa ne lay des ci kër gi mutul li nga xam ne moom moo nekk suñ table bi, liy des ci kër gi, te story building bu nga xam ne four deck la.
Waaw, te waaw, loolu leneen la, waaye dëgg xam nga loolu beneen mbir la.
Te ñooñu am nañ list documents yi nga xam ne
Secrétariat bi ñoom luñ ci wax mooy ñoom nee nañ ne ñu li nga xamante ne seen kër yi dañ jege yoon bi te ñu am li nga xamante ne mooy kayit yu wér, nañ fexe naka lañ leen di compensate ba fexe li nga xamante ne.
Waaye Amadou, am na yu nga xam ne compensate ko du yomb de. Yow nga lease sa kër, ñu won la ne 99 years am nga garantie ne sa kër mboolem lu fa am daf la lew, yaa ko moom. Understand nga? Nga tabax story building bu nga xam ne four deck la ci kaw, mama. Understand nga? Ñi ñëw toj ko, ñee la dañ lay compensate. Mun nañ laa yóbbu jox la kër bu nga xam ne mu nga gannaaw Brufut.
Waaw, dégg-dégg yi ma ci am sax, léegi-léeg nga dégg nit ñi di la wax ne ci biti boo waxee ak nit, dañ lay wax ne lii gars yi dañ ko maag ne waaye duñ ko def, ñu yàqal lii nii yëpp. Waaye am na ñi nga wax dañ laa wax ne développement tamit dafa ànd ak lii.
Waaye xoolal ñaata million lañ la wax ne loolu lañ war a def ci yoon bi, daf lay leer ne kon
50 million dollars.
Buñ bëggee kay lu bakkane kay.
Waaw.
Donte ne day métti sax, waaye foog am ñu ñam. Waaw, ci loolu nag nguur gi tamit dañ am responsibility bi nga xamante ne foog ñu def ko, mooy ñooñu foog ñu compenser leen développement boobu mu mun a am, because ñun ñoo wax ne dañu bugg a host OIC bi, te loolu dafa ànd ak requirements, dafa ànd ak condition, yoon yu yaatu, hôtel yu bakkane, VIP lounge bi ci airport bi dañ ko war a defaraat ak yeneen ak yeneen.
Waaw, Amadou, li nga wax noonu dafa am solo, waaye am na ñu nga xam ne tey seen benn store bu ñuy amee 5000 dollars yi every month moo leen gënal yow li ngay wax noonu yëpp.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Understand nga? Te dafa am ñu bëri.
Compensate, fan lañ leen a yóbbu?
Ñu bëri, gis nga mama, ñu bëri buñ maagee seen kër yi, bu njëkk bi bi mu fommee, am na ñu am bettul leen. Ndax fii dañu am benn psychologie bu nekk ci ñun, mooy ne ñu bëri dañ gëm affaire yi marabu. Understand nga? Ñenn ñi ñu ne dafa am ñu nga xam ne jaral na leen lu ne. Bu dee dañ war a yàq seen alal, OIC bi du fi am. Loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Ndax am na ñu nga xam ne alal jiñ fas yéene ñàkk ak bërëb yi nga xam ne ñu ngi fa dëkk. Boo xoolee opposite Paradise, am na benn kër bu fa nekk, comme hôtel la mel. Kër boobu tamit liñ fa
Am na ñoo wax ne fa naa kër Jeeg Caam bi la.
Exactly. Kër boobu tam liñ fa maag, dañ wane ne kër bi, understand nga, li fa des is less than xaw ma 3, xaw ma 4 meters ci biir kër bi.
Yëf yi daal
Ak kër boobu nu mel. Ñu ngi ko maag ba ci biir salle bi.
Soo seetee, soo ñëwee ba Bertil Harding Highway bi tamit, soo ñëwee ba fu ñi nga xamante mooy National Audit, seen office bi fu mu nekk. Foofu tamit ñu ngi ko maagoon. National Audit mooy building bi nekk si kaw, si boori mel ni kuy dem GNOC, tali boobu noonu, Bertil Harding.
Waaw, xam nga loolu buy alali nguur la, amul problème, mama.
Yoo xam nga loolu ñaata million dollars lañ fa def. Loolu buñ ko inauguré te yàggut yow.
Man li may wax mooy, affaire bu fekkee ne ñun dañ bëgg a host summit boobu, foog rek, foog rek mu ànd ak yooyu.
Waaw.
Loolu moom foog ñu nangu, parce que dafay métti nag, comme ni ngeen ko waxee, surtout ci ñi nga xamante ne am nañ kër ñu moom ko ak yooyu. Te wax naa la, ñoom ñi nga xamante ne mooy OIC secretary bi, ñu ngi doon wax ne ñoom nañ compenser ak yooyu, waaye tamit nag dafay nekk li nga
Est-ce que xaalis bu ñu am yëpp duñ ko emale si compensation? Because su fekkee ne am na yenn ay yoon De, waaye yëpp du em foofu noonu de, because Soo seetee dañ la wax 50 million dollars.
93 million dugg na dollars. Time bi jeex na.
Daañu ci gën a yaatal.
Waaw.
Xëj na lii xam naa ne ragal naa tamit ñu gis ci ay ñaxtu yu bari.
Waaw.
Nan xaar ne bum ñu bett leneen lu ci am ci xibaar dinañ ko waxtaanee, comme waxtaanee nañ ko tey. Newspaper yi am na luñ ci bind. Nañ fay teg suñ baaraam, lu ci fës rek ci xibaar ñu yaatal.
Waaw, nañ fa teg débat, mama.
Waaw, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah si beneen programme li nga xamante ne mooy Good Morning Africa. Di leen ñaanal indol ak jàmm, di ko sàkku ci yéen ñi nga xamante ne yéen a doon seetaan, di ñaan nag Yàlla wàcce li nga xamante ne mooy jàmm ci réewi Gambia. Jërë ngeen jëf.
Acca, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jox leen dig daje suba ak jàmm, ñu dellu si ci beneen Good Morning Africa, waxtaane lépp lu fës ci li nga xam ne moom lañ leen indil, xibaar yi fës ci biir kër gi, newspaper review, li gën a fës ci li nga xam ne moom moo nekk boppi xibaar yi. Jërëjëf Amadou, jox dig daje gaay suba.
Waaw, jaajëfal la bu baax Maam Jibi, naka noonu moom Mama Fall, waaye tamit ñi nga xamante ne yéen a doon ànd ak ñun buñ dooree programme bi ba léegi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax ci safoo bi, waaye ci kóolute bi, ci ànd bi ngeen di ànd ak EyeAfrica TV saa su ne, waaye surtout ci Good Morning Africa. Di leen jox dig daje suba, waaye nag di beral nuyoo Mister, ma fàtte, bëgguma juuma di malaa mama di ma ree, waaye ñu ngi lay gërëm baax, di la sant, di la wax ne ñu ñoo la gën a Kontaan nañ ba di la safoo bu baax a baax.
Ñoo la gën a safoo.
Suba ak jàmm ci beneen Good Morning fii ci Africa TV. Bye bye.
Bonjour les gars, comment allez-vous? Bien, merci. Où avez-vous obtenu vos béliers? On dirait que vous le savez où là où je pense.
Mon ami, pensez-vous que vous êtes le seul à connaître toutes les bonnes nouvelles? Mon fils a acheté ce bélier, lui il est à l'étranger, avec Baluwo.
Ah oui, en effet, ça doit être Baluwo. Moi aussi, ma fille vient d'en acheter un de Baluwo.
Ce Tabaski, vous pouvez acheter du bélier pour votre famille en utilisant le Baluwo de confiance. Connectez-vous simplement sur le site baluwo.com ou téléchargez l'application sur votre téléphone portable. Achetez ce bazar de béliers et d'autres produits alimentaires tels que le riz, l'huile de cuisson, du sucre et bien d'autres choses encore pour votre famille. Baluwo, Mieux que d'envoyer de l'argent.
Niŋ kooroolu be niŋ na kayiroo teema. Kereŋ santuŋ kono, wo le ye nte mooni. Kanoo le diyaata kaniyo saloŋ. Kanoo bota mintoo laare so santo. Jaba doo maŋ diyaa wo sako jaba jiiboŋ. N baa ɲaaliŋ miriŋ kunuŋ ke jaba jiiboŋ. Ɲaaliŋ koy faalilu ta kontele be futuu la. Fentaŋ fuwareyaa ye nte le mooni. Kana n tu jaŋ, kana n tu jaŋ, niŋ i ye n tu jaŋ samaa ka naa, kanoo le be n to ɲaaliŋ wo, a wo le laahidi. Ɲaaliŋ niŋ i mu furudiŋo ti, laahidoolu timmandi. I ye meŋ fo n ye wo le siita, bii be duu la le. Kanoo le diyaata kaniyo saloŋ. Kanoo bota mintoo laare so santo. Jaba doo maŋ diyaa wo sako jaba jiiboŋ. N baa ɲaaliŋ miriŋ kunuŋ ke jaba jiiboŋ. Ɲaaliŋ koy faalilu ta kontele be futuu la. Fentaŋ fuwareyaa ye nte le mooni. Tamboo dinna, worobaa dinna, na teeraŋo dinna, ŋa taa keloo la n bi taya. N bi taŋ niŋ i mu furudiŋo ti, laahidoolu timmandi. Sanjoo saaɲaa kuyaa ɲiŋ kanoo duŋ te baayi la. Kanoo le diyaata kaniyo saloŋ. Kanoo bota mintoo laare so santo. Jaba doo maŋ diyaa wo sako jaba jiiboŋ. N baa ɲaaliŋ miriŋ kunuŋ ke jaba jiiboŋ. Ɲaaliŋ koy faalilu ta kontele be futuu la. Fentaŋ fuwareyaa.